Dina ko ràpp si kaso bi. Lan moo mën a xew si jeexatalu réewum Sénégal?
Ousmane Sonko nag, ay mbiram moom, nit ñi baye boo ñu ne ko jàkk te bañ koo piis, te xam ne mbir muy dem la.
Yàgg nga koo wax de.
Mbir muy dem la. Lu suñ boroom namm la ci moom, mbindeef munu ci dara.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Jàllale TV, mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen saay su ne rek di leen dalal si émission bi nga xamante ni rek dafay daal di recevoir wala sax di dalal ay boromi xam-xam, comme ni ngeen ko gisee nii rek, kii nga xamante rek moom moo di Serigne Fallou Diop Kalsane. Yàgg nañ ko dalal si ñu bile émission. Serigne Fallou, ñi nga am mbégte toogaat ak yow tey si émission bi. Mu bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk internet Jàllale TV yu lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaana man la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Ñu ngi leen di fayum nuyoo waa Jàllale TV, di rafetlu tamit jéego yi ngeen di dox ba agsi fii, te xam ne heure boo leen fi ñëwee rek, njariñ la ñu fiy jëlee joo xam ne bu ñu fi waxtaanee, nit ñi danañ ci mën a jëriñoo. Kon bismillah.
Jërëjëf, mu nekk ab nuyoo bu am solo rek, di fàttali ni rek yow nga nekk borom xam-xam, macha Allah, Yàlla daal di lay may xam-xam boo xamante ni yaa ngi ciy dimbali doomi aadama yi. Waaye si biir waxtaan bi, bu ñu ñëwee si liggéey bi ba daaneel, dinañ ko jeexalee rek ak li nga xamante rek moom moo di question d'actualité. Première laaj bi bokk na si li nga xamante rek moom moo di seet ak listixaar bi nga xamante ni rek bëri na si ñu koy jëfandikoo. Ma bëggoon rek nga ñëw si anam bi nga xamante ni rek si faram-fàcce bu gën a leer par rapport ak ñi lay déglu.
Ok, lu jëm ci wàllu seet, ni ma ko daan waxee rek, seet moom dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu am solo ci dunduk doomu aadama. Ndax seet moo lay tax nga xam yow fa ngay teg sa tànk ngir mën a jariñu ci sa àdduna. Moo xam lu mu mën di doon. Nit ki daal, lépp lu muy dugg ci kër gu àdduna war na koo mën a seetlu. Seet nag dafa bëri ay façon. Am na ci yoo xam ne dagan na, am na yu daganul. Waaye bu dee ñun nag, li ñuy seetee nag, loolu tur Yàlla la woo xam ne dañ koo tarbiyewu ba am rawxaan bi, am xuddaam bi. Ba nga xam ne lépp luñ bëgg a xam ci nit lekk danañ ko xam. Waaye nag du dagan nag ñu leeralal lépp. Waaye ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, la ñuy seetee lu wér la, te képp kuñ seetal la nga xam ne wallahi lañ lépp lu ñu lay wax dëgg lay doon ci yow. Bismillah.
Mu nekk lu am solo. Ñaareel bi bokk na rek si li nga xamante rek moom moo di xam-xamu asrar, comme niñ ko yàggee di defee, bokk na si li nga daan leeral. Waaye tey xam-xam bi ba léegi dafa am si ñoo xamante ni bëgg nañ xam si na mu gën a leeree. Ma bëggoon rek nga ñëwaat si anam bu mu gën a yaatu.
Waaw, xam-xamu asrar dafa nekk xam-xam boo xam ne dafa yaatu. Noo nit nag noo ci soobee rek noonu nga cay tooyee, day mel ni géej. Foo ci yemale sa bopp, sa gëstu rek fa nga cay yem. Nit mënul xam lépp. Nit tamit mënu cee mën lépp. Nit nag am na ci yoo xam ne dañ koy jàng, am na ci loo xam ne dañ koy gëstu. Am na ci loo xam ne tamit da ngay ragal Yàlla ba suñ boroom xamal la ko, muy wattaqullaha wa yuallimukumullahu. Suñ boroom képp kum na ma xamal ay mbóotam dana la ko xamal. Xam-xam asraar nag mën nga koo xam peeg ko, waaye taxul ngay ñaan muy nangu. Ndax ci biir xam-xamul asraar daf ci am ci loo xam ne day defar, am ci loo xam ne day yàq.
Est-ce que
Ni mu baaxee. Ñun nag, ñun lu lépp lu ñu yàq moom duñ ci dox. Luy defar rek la ñuy def. Ci biir nit ki nag, boo xamee ne bu ñëwee ci yow ba nga seetal ko, ginnaaw ba nga xamee tabiam, moo xam hawaa yu la, moo xam maa yu la, moo xam turaab yu la, moo xam naar yu la, ca ngay mën a jaare nag jëfandikoo xam-xam asaar boobu ngir ñaanal ko.
Est-ce que
Ngir aajo jëm ñëw sàkku ci yow nga mën ko ci fajal, nga ñaan ko ci mu fajal. Waaye nag ci kaw gàttal la, xam-xam la boo xam ne xam-xam gënu koo riche. Xam-xam la boo xam ne mën naa defar àdduna bi yëpp. Bépp jafe-jafe àdduna mën na koo defar.
Est-ce que
Ba defar sax ca àllaaxira. Mën nga ci amee sa dundu àdduna gu tey, mën nga ci amee sa dundu àllaaxira gu tey. Ndax dafa nekk loo xam ne lépp Alxuraan la. Man mii du ma jëfandikoo leneen lu dul Alxuraan. Ci kaw gàttal daal, xam-xam la boo xam ne nit ki ca lay jaaree defaru abadan.
Est-ce que bu nekk na lu am solo, macha Allah. Ginnaaw ba nga faram-fàccee ba pare rek li nga xamante rek moom moo di xam-xam bu ñuul, bëgg naa it tamit nga expliquer ñu wala ngeen ci ay leeral xam-xam bu ñuul, ndax aussi baax na di ko jëfandikoo, ak tamit si yan anam lañ koy jëfandikoo, bu ñu sukkandikoo rek si liggéey bi nga xamante ni rek moom nga koy utiliser.
Waaw, xam-xam bu ñuul moom, nit ñi dañoo yàq tur wi. Mag ñi ñoo ko daan woowee, ndax lim nekkul Alxuraan moo tax ñu daan wax xam-xam bu ñuul. Waaye mag ñi nag, bu ñu daan wax xam-xam bu ñuul, sunguf moo taxoon ak reen. Sunguf moo taxoon ak reen, ndax sunguf mën na loo xam ne lu gaaw a gaaw a gaaw la ci ubbi nit, lu gaaw la gaaw la tamit ci boole ñaar ñu bëgg a ànd, ci gaaw la gaaw la gaaw la tamit ci dindi gàllankooru nit. Waaye nag man lépp lu ma ciy liggéey ci wàllu sunguf day ànd ak Alxuraan. Am naa ci sunguf, xeet sunguf yoo xam ne bu ma la ko joxee ba nga sangoo ko, wallaahi lazim di nga mos te da nga mosle, da nga mos bu baax a baax a baax, sa mbuntu wërsëg yëpp dañ ubbeeku. Ni mu ko mënee defee ci Alxuraan, noonu laa ko mënee defee ci sunguf. Waaye nag man bépp sunguf boo xam ne maa ngi koy jël di ko jox nit mu koy jëfandikoo, liñ day ànd ak Alxuraan. Alxuraan.
Est-ce que
Lépp lu dul Alxuraan soxla moo ko te du ma ko liggéey. Sunguf bu may, ndax man suñ borom may na ma xam-xam boo xam ne garab gu ma gis.
Garab gi mën naa caa xam la cay njariñ ak la cay lor.
Macha Allah.
Heure ba xam ne boo ci heure ba nga xam ne boo ci wutee da nga lii da nga ko ci bëgg am, ndax garab yi am na ci heure yoo xam ne day neex, am ci heure yoo xam ne day naqari. Ci kàttanu Yàlla duñ ci lépp luñ ci mën di liggéey moom ci wàllu sunguf, Alxuraan lay àndal. Xam-xam bu ñuul nag boo ko déggee nag, mag ñi loolu moo tax ñu daan wax xam-xam bu ñuul, wàllu sunguf. Waaye nag léegi nag yàqu na. Léegi nag nit ñi nag bu ñu nee xam-xam bu ñuul léegi defe nañ ne ay reet la ak ay béjjën, waaye demeewul noonu.
Est-ce que Est-ce que dëgg la, impuissance sexuelle doon na loo xamante ni ñi mu sonal jamono ji bëri na lool.
Xam-xam nag dafa yaatu.
Ñenn ñi sax na am na ab feebar buy jugee si nit la, ñeneen ñi sax ne mën na laa dab wala mën na nekk loo xamante ni mën na la dal ba sa giiri dund. Tey nan nga ko fas yéenee daal di indi ay saafara?
Impuissance sexuelle, liñ naan ngóora tële ci wàllu sa néegu sëy. Loolu moom li ma ciy liggéey, li nga xam ne moom laa ciy faral di ñaan suñ borom may ma xam-xam bi, la ma ko waxoon rek, heure bu ma ko liggéeyee ba jox ko nit, fa nga ko jëfee, fa nga ko jëfandikoo la nga gis awra wi commencé jug. Awra wi dana gudd, dana dëgër, dana dijji te dana yaatu.
Maa di nga gis résultat yi
si nga gis résultat te tamit incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla da nga yàgg bu mën nga di nga mën a sëy ñi mën nga da nga mën a sëy ñeenti jigéen ci génn guddi goo xam ne du la wàññi dara.
Est-ce que
Ndax dafa nekk loo xam ne li koy waral dafa bëri. Impuissance sexuelle, li koy waral ci nit dafa bëri. Rab dana ko def ci nit, yàgg foo dana ko def ci nit, ñàkk lekk gu bon dana ko def ci nit, stress dana ko, waaye lépp lu mën di doo dañ koy seet ba noppi. Buñ ko sootee ba xam lu ko waral rek, ci kàttanu Yàlla incha Allahu rabbi danañ ko saafara.
Loolu mu nekk lu leer. Bu ñu ñëwaatee rek si li nga xamante rek moom moo di secret aliwa xànjar bi nga xamante ne rek man mën naa sax tuddee que sa aliwa la, parce que la sa nekk moom yàgg ngeen ñu ko faram-fàcceel. Dama bëggoon rek nga ñëwaat si ni mu gën a yaatu rek si aliwa xànjar gi, secret gi si nekk.
Aliwa xànjar gi, jamono ji may waxe yow, mu ëpp ci lu may liggéey.
Est-ce que
Ndax Sénégal nit ñi dañuy leb te duñ fay. Da ngay gis ku yor say million tëdd ci lank bañ laa fay. Te da koy am nag. Képp koo xam ne nit ki dalaa yoral bor, wala ngay xëccoo ak jigéen, wala ngay xëccoo poste, wallahi li ñuy liggéey ci secret ci aliwa xànjar gi, buñ ko ci liggéeyee, kala yoreel bor moom su ko yoree dana la fay ca saase.
Est-ce que waay.
Bu ko yorul nag moom dama koy seet ba noppi, bu ko seetee dina xam ba xam yor na lu mu la fay lu mu yorul fay. Bu dee jigéen gooy xëccee la tamit, kee dana bàyyi nga jël. Bu dee poste la boo xam ne dañ la faa fal, ñu bëgg laa folli, bu soob Yàlla yaay fay toog ba sa heure jógee fa, nga jógee fa, waaye nga jógee fa ba sa heure jógee fa jot nga bëgg nga dem, waaye kenn du la fa jëlee.
Macha Allah, Am na solo lool, sëñ Fall, macha Allah.
ci kàttanu Yàlla incha Allahu rabbi.
Ndey ngeen ko si biir émission bi. Bu ñu ñëwaatee rek si beneen laaj bi, bokk na si wàllum ubbeeku, parce que ñi naan damaa tëju, lu ma dugg du sotti, wala sama lépp a dëgër, bëri na lool. Wàllum ubbeeku, sëñ Fall, ban saafara nga si fas yéene indi mbokk yi nga xamante ni tey jafe-jafe bi boobu topp na leen?
Waaw, ubbeeku nag moom dañ ko yombal lool, teg ci mu jafe. Yàgg naa wax ci sama yu may interview yu may génne leen ubbeeku. Ba ma dalee dox ba léegi gisuma ci koo xam ne suñu borom dogal na ni moo ma ci raw.
Est-ce que
Ndax gis naa ay kilifa yu bëri ñoo xam ne dañ leen di ran seeni kër, te wallaahi lu ñu bëri lu ñu jox seeni client ci man mii lañ koy jëlee. Moo xam sunguf lay doon, moo xam alxuraan lay doon. Ubbeeku na nit ku tëj, nit koo xam ne dafa tëju nag moom, lépp lu mu dugg du sotti. Da nga gaaw a mer, lépp loo yaakaar mu tas. Nit sax dana am yéene yëkkati alalam jox la ngir ngeen liggéeyee ñaar, waaye loolu sa yaakaar da cay tas tasin woo xam ne jéggi na dayoo. Léegi nag loolu nag ci tëju moo koy war. Nit ku tëju, nit ku tëju nag mën nañ koo ubbi, ndax liñ la xam ne moom lañ ci ubbi nit ci alxuraan lañ koy liggéeyee wala sunguf. Waaye képp kuñ ko jox, li ma waxee woon sànq rek, sunguf si rek, di nga mos, da nga mosle. Lépp loo yóotu da nga ko jot, sa buntu wërsëg yëpp dana ubbeeku. Àq ju bëri nag baaxul ci nit. Nit ñi nañ moytu àq. Àq moom képp ku koy jëfandikoo bu bëri moom, loo ubbeeku ubbeeku, lu mu yàgg-yàgg na nga tëju. Ndax àq nit baaxul.
D'accord, mu nekk lu am solo rek par rapport ak li nga xamante rek moom moo di wàllum ubbeeku bi. Laataa ñu ñëw si question actualité bi, dinañ ko jeexalee rek ak suñu laaj bu mujj. Bokk na si jafe-jafe këyit. Yàgg naa ko wax, moo xam nga am problème këyit si sa mairie wala nga bëgg a tukki dem bitim réew. Tey jii nii secret bi nga si yor, naka lay demee ak naka nga ko fas yéene defal ak jaame?
Waaw, wàllu këyit moom yaakaar naa tamit liñ ci am résultat bëri na, ndax man ñi may jëflanteel ñu ci bëri waa Europe lañ. Waaw, ñi may jëflanteel ñu ci bëri ñoom la. Te am na ci ñoo xam ne ñi may wax ak yow nii def nañ, xamante naa leen ba nga xamee ne ci kàttanu Yàlla tabaski gi dañ leen fekk Sénégal. Te ba ñuy jëflante, commencé jëflante weesuwul koor gi.
Macha Allah.
Am na suñu waxtaan wi mujjee def, ñu ci bëri ci lañ commencé jëflante, ñoo xam ne koor la woon, te fi mu ne nii danañ tabaski ci incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Nga xam ne wàllu këyit moom, képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew amooy këyit, fexeel ñu jokkoo. Client yi nag maa ngi leen di wax buñ mës a découragé wu. Buñ ma fuñ képp koo xam ne yàggaa wër ba sonn amoo li nga bëgg.
Waaw, léeg-léeg moom nga dégg nit naan dugg naa fii si wàllum.
Danañ la jàppale te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Te fii nag képp ku fi ñëw sa aajo dana faju. Ku aajoom na ku aajoom nur ta faju doo fi ñëw.
Dëgg la.
Ndax lii li fi nekk mbiru baatin la. Du zahir, du baatin, du baatin la de, yombul nag. Léegi nag dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, ndama wuñ ko, waaye dañ ko koy sante ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Est-ce que
Ñun nag duñ jëfandikoo leneen lu dul Alxuraan, loolu na leer ci bopp nit ñëpp. Duñ def ay sacrifice. Duñ def lu Yàlla bëggul. Waaye nag Alxuraanu Yàlla ji, suñu borom may nañ ci loo xam ne lépp luñ bëgg a def ci mën nañ ko cee defal. Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, mu nekk lu am solo rek. Bu ñu ko ñëwee wala bu ñu koy jeexal, ñëw ko si question d'actualité, parce que tàmm nañ saa bu ñu tourné ak yow rek dinañ ñëw rek si li nga xam ne rek moom moo li gën a fës si réew mi, bokk na si actualité politique, ñaari camp yi nga xamante ne rek Benno ak coalition Yewwi. Waaye gis nañ nag manifestation bi nga xamante ni rek, sëñ Fallou, waa coalition Yewwi Askan Wi daal si lañ nekk nii, mu nekk ab manifestation boo xamante ni tey jii lan nga jàpp ne bu ñu si jàppoon Ousmane Sonko daal dina ko ràpp si kaso bi, lan moo mën a xew si jeexatalu réewum Sénégal?
Waaw, man de kàddu yi may waaj yëkkati, maa ngi ko jëmee ci ki nga xam ne mooy kilifa, moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Na xam ne nguur gi day jeex, amul nguur gu dul jeex ci kaw suuf. Qul illahumma malikal mulk, Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko nguur, waaye nag bu koy dindi, wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u, du ko tàggu kenn. Te nag yonent Yàlla Daawuda, innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi la ko Yàlla wax. Kon nañ atte ci nit ñi ci dëgg. Ousmane Sonko nag ay mbiram moom, nit ñi baye boo ñu ne ko jàkk te bañ koo piis, te xam ne mbir muy dem la.
Yàgg nga koo wax de.
Mbir muy dem la. Lu suñ boroom namm la ci moom, mbindeef mënu ci dara. Ku ko jéem a suul, yow yaay suul. Nañ ci teey te ànd ak moom.
Loolu nan la demee noonu, sëñ Fallou? Yàgg nga koo wax chaque émission, daanaka da ngay wax Ousmane Sonko kiraama yi nekk si moom, loolu mu demee noonu?
Mbiru Yàlla la. Fa Yàlla bindee. Sa lawxul mahfuz. Mbindeef àggu fa. Mooy xool lu ko neex mu dogal ko ci nit, moo ko dogal ci moom.
Est-ce que
Biddiwam fi mu taxawee. Maanaam gis nga turu Ousmane Sonko, yaayam. Turam soo ko addatee lim bi mu lay jox. Wallahi lazim, képp ku ko xam da nga ko moytu. Da nga ko moytu de. Wallahi waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax rek, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Di sant ñëpp, di baalu xàq ñëpp, lépp lu fi jub suñu borom la, lu ci dëng nag ñun la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Mbokk internet yi, yéen a ngi woon ak ñun rek si émission bi nga xamante ni dafay daal di dalal borom xam-xam yi. Tey ñu dalaloon rek ki nga xamante ni rek moom moo di Serigne Fallou Diop Kalsane, di borom xam-xam, macha Allah, borom aliwa xànjar bi, borom sunguf bi, borom këyit bi, di borom xam-xam boo xamante ni macha Allah, dégg ngeen li mu daal di développé rek si biir émission bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di dox dig daje rek ba beneen yoon si Jàllale TV ak beneen borom xam-xam. Jaa ngeen jëf.